Yeneen question très rapidement yu ñu recevoir ci hashtag bi di Midi Plus, premier rendez-vous de la mi-journée ci Télévision Futurs Médias. Oustaz, comment un musulman doit préparer le Ramadan? Qu'est-ce qui ne va pas avec le jeûne? Naka la jullit war a waajalee weeru koor?
Alaaji Pape.
Parce que ñu ngi jëm nag ci tëj saison.
Moom laa doon wax, ma ne question yi moom boo ko déggee rek mooy koor gaa ngi ñëw.
Oui.
Pape, jullit ni muy préparé koor gi mooy bu koor gi jubsee, da ngay fexe ba laabal sa xol, dugg ci ruq mën a kan. Xool lépp lu nu la wax ni la day yàqu koor, nga moytu ko.
Avant koor.
Avant koor.
Da nga ciy tàggat sa bopp daal.
Tàggat ci sa bopp.
D'accord.
Bu la fekkee nga amee ay bor, nga fay ko. Yéen ñi amee woon ay bor ci kooru daaw gi, fay leen seeni bor balaa ngeen di dugg ci koor gi.
Kon avant, naka laa ko tuddee, safurla, auzu billahi mina sheytaani rajim, naka nit warul amee bor ci dugg ci koor?
Pape, jullit bi sax dañu bëgg buy fay ay borom mu fay ko avant koor gi jub si. Parce que bëgguñu, araamul nag. Mais bëgguñu nga fay say bor ensonné ko ak koor gi.
Ah, araamul quand
Dañu bëgg nga noppalu ci diggante bi ngir waajal farata bu mag bi. Ni ngay préparer sa koor mooy bu koor gi jubsee, laabalal sa xol balaa nga ciy dugg, parce que koor moom da nga koy waajal. Da ngay préparé wu, da ngay mel ni jour buy dugg ci terrain bi di football. Na muy waajalee boppam ci sol équipement. Booy dugg ci koor gi, yow jullit bi, noonu ngay waajalee sa bopp. Mooy laabalal sa xol benn. Déglu tamit jullit bu ni la weer wi feeñ na. Jullit suñ nee weer wi feeñ na, ñu ne ku ko wax, ñu ne Pape Cheikh Diallo. Ñu ne Pape Cheikh Diallo fu mu ko gisee, ñu ne Tamba.
Du koor mooy asiyaamu.
Sawmu.
Asawmu.
Waaw.
Ok.
Yaa ngi dégg? Ñu ne la weer wi feeñ na, kan moo ko gis? Ñu ne Pape Cheikh Diallo. Ñu ne Pape Cheikh Diallo fu mu ko gisee, ñu ne Tamba. Ñu ne Pape Cheikh Diallo lan la? Ñu ne Pape Cheikh Diallo jullit la. Yonent bi nee na su boobaa na leen li Pape Cheikh Diallo wax doy ngeen woor. Bul dégg mukk ñu ne la jullit nee na weer wi feeñ na, nga ni duma woor parce que jotuma ndigal. Yàlla moo nu woorloo. Yàlla moo nu sant koor gi.
Ñun suñu problème du woor ou pas, tëj saison bi mooy suñu problème. Ban période lañ ko war a tëj?
Ku war a waajal koor di tëj saison?
Ah, parce que weeru koor bokkul ak yeneen woor yi, oustaz.
Ma ne la léegi da ngay waajal ngay tëj.
Duñu tëj parce que lu jiitu koor dañuy nekk ci yëfi àddina, mais war nañu mën a prévoir tëj saison bi.
Pape, tëj saison daa xaram.
Alaaji Malick, yaa ngi dégg, tëj saison dafa xaraam.
Dafa xaraam. Tëj saison mooy koor gaa ngi ñëw, naa dajeeg sama coro, def naka sudul noonu, parce que diiraawu koor gi du ma ko gis.
Noo def ba xam ni loolooy tëj saison? Man tëj saison rek laa wax. Yow noo xamee ni loolu mooy tëj saison, oustaz? Xam nga léegi nee nga massage dañ lay wëlbati, ma dem ba lay laaj noo def ba xam ko, ma baal la boobu. Mais noo xamee ni loolu moo tax ñu naan tëj saison? Parce que man tuddee ma loolu tëj saison. Tëj saison mooy li nga doon njëkk a expliquer, préparer koor gi, préparer ko ci xol.
Léegi lan mooy tëj saison?
Mooy li ma wax man, mais yow li nga xam man xaw ma ko ci tëj saison. Noo def ba xam ni loolu mooy tëj saison? Que da nga yëfi saison yi. Allez.
Yaa ngi dégg, Pape?
Waaw.
Léegi nag nga déglu ku la doy.
Sabur.
Bu la nee weer wi feeñ na, nga um. Alaaj Pape, est-ce que xam nga ni ci sharia, Pape, nit dana xëy añ ndékki ba suur, añ jot muy añ, dem ba am ñetti tibb. Ñu ne ko pourtant weer wi feeñ na démb, bu ko yëgee day arrêté añ bi, continuer koor gi.
Mais da koy fay quand même bu koor gi jeexee.
Bu koor gi jàllee mu fay ko, mais day arrêté ci saase. Pour wax la
continuer koor gi. Man nag lu ma nar a fay du ma ko woor, xiifal boobu du ma ko mën. Xas naa ba tibb ci ceeb bi bay wéy na mbuus, xanaa fay rek, waaye woor ko après fay encore, loolu dafa.
Mais loolu mooy jëfe ndigal gi ci saase.
D'accord.
Weer wi feeñ na, umal. Fekk na la nga ndékki ba pare.
Macha Allah.
Yàlla dafa bëgg ñuy doylontee suñuy kàddu ñun jullit ñi. Buñ nee diw wax nañu gëm ko. Te xam ni yàlla moom moo nu sant koor gi. Yonent bi daf ne woon suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Woor leen ci bu ngeen ko gisee, wori leen ci bu ngeen ko gisee. Alaaji Pap, fa muy tàmbalee nag mooy bu ñu salaatoo ba keroog timis, ñuy noddu timis, diggante boobu lañ la wax ni la moom ngay woor. Doo ci lekk, doo ci naan, doo ci sëy ak sa soxna.
Doo jege sax sa soxna.
Ouais, mais parce que peut-être jamono indi ay yàqu-yàqu diggante jamono yonent bi ak suñuy jamono bi, peut-être ay téléphone xewee, nit ñi dañ daan wootante naan weer bi feeñ na et tout ça. Ci la sunu sëriñ yeeg ñoom seen jël seen ay responsabilité, def ay commission ak yooyu.
Waaw, commission bi, Pape, mën na dimbali jullit ñi. Waaye ñoom tam dañuy fexe ba kenn du leen manipuler. Mooy waxal nangam far force. Wala sañu ma annoncé ni weer wi feeñ na, parce que bu ma annoncé ni weer wi feeñ na, tariqa sangam danañ ma mere. Xam nga Sénégal lu ko yàq? Nit ñi ñoo atteetul dëgg. Li ñuy wax xooluñu ci seen digganteeg seen borom. L'islam amul maslaha. Diine ji amul sant. Santul benn sant. Diine ji diine Yàlla la. Inna diine inda Allahi al islam. Yàlla moom diine. Il fallait que ñuy appliquer diine. Bañ cee dugal maslaha.
Mu ngoog.
Amul sant. amul kër.
Donc koor Donc koor niñ koy waajalee daal mooy xol bu laab.
Yàllaa moom diine ji. Xol bu laab. Baaloonteeg nit ñi àq. Yéene ci guddi gi, buñ nee suba la ñuy woor. Ci nga yéene ni Yàlla fas yéene naa laa wooral weer wi yépp. Ci guddi gi. Dugg ci koor gi.
Macha Allah.
Am na heure bu mu tàmbalee, am na heure bu mu yem.
Muy jeex, macha Allah.
Liñ ci tere mooy sa yegg sa soxna, naan ta tey ko, lekk ta tey ko, di wax ak jigéen téléphone ba am ca plaisir, am lu génn ci yow, lum tuuti tuuti day yàq sa koor. Lido baaxul.
Ah bon?
Dañu bëgg boo wooree nga paase sa koor gi ci tudd Yàlla ak julli ci yonent bi.
Mais lido passe-temps la rek.
Déedéet.
Man damaa dàq lido, surtout bi ñuy téléchargé ci portable yi, sama 10 xarit laay woo ñu connecté ndoo. Mais passe-temps la.
Temps bi ngay toog naan 2 6 ak 4 6.
Waaw.
Jëlal sa kurus di def allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Dëgg la.
Wala nga jàng alquran.
Dëgg la.
Parce que weeru promotion la. Ñu ne Orange tey dafa am promotion, boo jëndee 1000 francs am 2000. Yàlla nee na weer wi ma leen indil comme promotion mooy koor. Boo jullee ma doublé. Nga jàng alquran ma doublé.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ne yonent bi nee na nawmu saa'imi ibadatun?
Loolu lu mu wundu?
Ki woor di nelaw sax day am tiyaaba.
Macha Allah, macha Allah. Kon weeru promotion.
Xarang bi ngay xarang, ñu ngi la ciy bindal tiyaaba.
Macha Allah, Yàlla moo baax nag.
Loolu koor dong la am, Pap.
Yàlla baax te xam
weer wu toll noonu nag, ñu ne la lépp promotion la, war nga mën a profité ba bari ci ay tiyaaba.
Super.
Ku bari ay bàkkaar da ngay fexe ba say tiyaaba bari.
Ñu.